Nu gën a yitteel mooy ñun ñëpp nu ànd ne ci dëgg ak njub, tey bañ di dox doxinu sama kilifa kuy waxkatu dëgg la wala jëfkatu dëgg la. Waaye da nga war a bàyyi xel ni yow tamit da nga war a nekk waxkatu dëgg, da nga war a nekk jëfkatu dëgg. Xam ne da nga war a jël ay meloom yooyu, war a jël ay kàddoom, war a jël ay jëfam, wala jël ay jikkoom. Gis nga yonent yi li ñuy rëy rëy rëy, suñ borom daf leen indi ngir teg leen, teg ñu ci seen, teg leen ci sunu kanam ngir ñu di leen roy. Nitu Yàlla dañ ko war di roy, dañ ko war a bëgg, dañ ko war a topp. Jéego bu mu teggi, fu mu teggi tànkam nga teg fa sa tànk. Am na ci ñun nag dañuy def ne nitu Yàlla moom na muy doxee ak na muy waxee moom rek la, déedéet, wala daf la ca yóbbaale, déedéet. Tawfeex ji ma wax léegi di leen Yàlla defal mooy ko taxoo ñoom rek jub, ndax lañ lay digal daf lay daal di yomb ci fànn yépp. Kon loolu fu ñu toll nañ bàyyi xel ni nitu Yàlla yi dañ leen a war a roy ci kàdduy dëgg, war leen a roy ci jëfi dëgg, war leen a roy ci jikko yu rafet yi ñu amee. Kon kenn ku nekk ci ñun laxasaayam maa ngi koy tàmbali sama bopp, nañ ko yeesalaat ci gën a jublu Yàlla, ci gën a sax ci dëgg, ci gën a sax ci ak njub, te feral sunuy bakkan, te feralit sunuy bànneex, tey daw seytaane suñu kem kàttan, tey jublu Yàlla. Ndax nit ki nga xamante ni suñ nee la koo àndal nga ni diw, ñépp xoolaat la, war nga gën a takk, war nga gën a góorgóorlu, war nga am kersa. Kersa gi njëkk mooy sunu digganteeg sunu boroom. Sunu boroom du yër sunu xol gis ci lu mu gërëmut, wala muy dégg ci sunuy kàddu kàddu yu mu gërëmut, wala muy gis ñuy jëf ci sunuy cër jëf ju mu gërëmut. Kon kenn ku nekk ci noonu nay góorgóorlu tey gën a farlu. Ñenn ñu ci nekkit fañ nekk nañuy dénkante dëgg, nañuy dénkante ak njub. Jataay bii ñu di ko fonk, waxtaan yi it ñu di ko nafaraat, yi weesu yépp ñu di ko jëlaat, di ko nafar, di ko topp, te di ca natt sunu bopp. Waxtaan wu ñu def wu ne kenn ku ci nekk li ko tàmbalee ci sama jëmm, nga xoolaat sa jëmm ba xam lii nuy waxtaane ci jikko ji rafet wala ci jëf wala ci melo yaa nga ca wala déet. La ca nekk ci yow nga sant ci Yàlla te ñaan ko mu saxal ko, la ci nekkul ci noonu it nu góorgóorlu fas yéene mu nekk ci noonu. Kon loolu mooy li nga xam ni moom lañ doon jiital ci dénkaane bi. Ñëw ci laaj boobu yi nga xam ni bari na mbokk yu koy laaj. Bu dee kiy laaj ci wàllu askan lay laaj, bu dee askan la mooy mbakki yu Mbakke nag dafa yaatu. Boo doon jël garab gi boo ko xoolee mooy maam maaram moo meññi xomi Mbàkke. Boo ko xoolee nag mel na ni ci ni ñu waxe, boo demee ci Irwa un Nadim bu Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana, wax na ni sëriñ bi ci wàlluk baayam sarif la, ci wàlluk yaayam it sarif la. Kon boo toppee càllale sërif boo ko xoolee day dellu ci naar yi. Waaye nag boo leen toppee it ñëw nañ ba Fuuta, ñëw ba Mbakke Bari ci Jolof, ñëw ba Mbakke Bawol. Maamaane bi mu sañcee Mbakke Bawol la ko fa indi woon it mooy xaritam bu ñuy wax Mahamadul Amin Sarr moo faatu woon, defe naa ne ci boori Njaarim dëkk bi nag laa goreetu dëgg dëgg gore, mu ñëwoon doon ko jaale si. Kooku it ab buur moo ko reyoon. Waaye wax nañu bi mu ñëwee di ko jaale si, mbooloo mi nga xamante ni ànd na ak moom, wax nañu fi Mbàkke nekk ak foofu yi ci wetu Njaareem, ñi nga xamante ni ñoom la àndal ci mbooloo, wax nañu mel na ni toftaloo nañ, am na ñooñ yegsi nañ ba xéewlu, am ñooñ yegseeguñ. Mbooloo mu bari moom mu àndaloon nag mel na ni buur bi am na réccu lool ci kii mu rey, ndax xamutoon ni am na ku toll nii koo xam ni wëllëreem la. Bi mu gisee maam maaram amul moom Am ca bëgg ca moom lool, tax mu am yéene mu dëkk ak moom. Waaye boobu Maam Maaram mag la, mu jox ko foofu yi ñuy wax Mbàkke Bawal tey. Waaye Maam Maaram moom ba mu ko sancee rek dafa bàyyi ab taawam Ibrahima Awa Ñang, delluwaat moom Jolof. Maam Maaram moomee nag moo jur njaboot gu yaatu. Ibrahima Awa Ñang mooy moo di taawam. Am na ku ñuy wax Ceerno Farimata, am na ku ñuy wax Ahmadu Farimata. Nga xam ne daanaka réew mi tey boo doon xool sax ñu ci bari, boo xoolee Ceerno Farimata moomee maami Alaaji Malik la, ndax maam Ousmane moom yi ndeyam maam Maram kookoo ko jur, surtout maam Maram la. Moo jurit ku ñuy wax Ahmadu Soxna Buso, moo jur ku ñuy wax it Sayar Soxna Buso, Mahabdu Soxna Bay ak sëñ Mor Anta Sali. Déedéet, ak maam Balla. Maam Balla moo jur sëñ Mor Anta Sali. Maam Balla moo dem caatam. Ibrahima Awa Ñang moo di taawam. Doomam ji ñuy wax nag Saxiit, Saxiit wolof mooy wax sayar, waaye saxiit mooy aji texe boo ko doon xool. Saxiit moom la wolof yi yàq di ko wax sayar. Saxiit moom yi ak Ahmadu Soxna Buso ñoo bokk ndey ak baay. Saxiit moo jur ku ñu wax Maam Maxara, damay defe ni maamam lañ ko tudde. Maam Maxara moom yi ñu koy wolof yi di ko wax Aramin Baati, moo jur sëñ Moodu Ajara, mu jur sëriñ Amdi, ñu muy sëriñ Moustapha, mooy juram sëñ Moodu Moustapha la ko tudde. Ñu tudde sëñ Moodu Moustapha nag ñaar lañ leen di wooye Amdi. Mu jur Ahmadu mi di wax. Ahmadu Soxna Buso moom yi nga xamante ni mook Saxiit moom yi ñoo bokk ndey ak baay. Ahmadu moo jur maam Astawaalo. Maam Astawaalo moo jur Soxna Jaara, moo jur Sëriñ Tuuba. Waaye maam Astawaalo it nag moo jur Ahmadu muy sëñ Buso bi, Ahmadu Buso ba tey mu bokk Soxna Jaara ndey ak baay. Kon bu dee ci wàllu gaña la, noo ngi bokke ci maaram ci Sayar Soxna Buso, waaye bokk gi nag dafay jaxasoo. Sayar nag mook Ahmadu ñoo bokk ndey ak baay. Ahmadu moo jur maam Astawaalo, mu jur maam Jaara, mu jur Sëriñ Tuuba. Saxiit mooy moo jur maam Mara, mu jur sëñ Moodu Ajara, mu jur sëriñ Amdi. Boo ko xoolee seen maam foofu ñoo bokk ndey ak baay. Waaye boo xoolee ci geneen wet ga it, sëriñ bi Habiballah di maam Balla moo jur sëñ Mor Anta Sali, mu jur sëriñ Tuuba. Saxiit jur maam Ara, mu jur sëñ Moodu Ajara, nga xam ne seeni maam noonu lañu bokkee. Bu dee ci ndey wàllu way jur sëñ Amdi, ku ñu wax soxna Asu Ture moo ko jur. Soxna Asu Ture ba tey soxna Yume Buso moo ko jur. Soxna Yume ak soxna Awa Buso ak soxna Aminta Buso ak sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Masamba Kanni ak ñu yaatu ñoo bokk sëñ Buso bi. Sëñ Buso bi mook soxna Jaara ñoo bokk ndey ak baay, mooy nijaay Sëriñ Tuuba lenqe. Kon noonu la demee ci wàllu googu. Bu dee ci wàllu way jur wu jigéen, ci la daramaan ku ne xam na ko ci réew mi, ëtt la boo xamante ni ëttub diine la, ëttub lislaam la. Seenub taalu jàng dem na ay téeméeri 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 at ba léegi taalu jàngee boo fa demee fekk ko fa faye gudd. Kon sunu wayjur soxna Aysatu Silla, wayjuram Muhammadu Xari Silla la tudd. Boo ko toppee day dem ci Abdurahmaan moom mi ñuy wax daramaan. Dëkk booba it bu dee ci wàllu jàng la, kilifa yi ñu xam ci réew mi yépp ci njàng mu sori jaar nañ fa. Alaaji Malik jaar na fa, béréb ba mu doon jànge boo fa demee dañ la ko wan. Sëriñ Tuubaa it jaar na fa ci jàng. Daana def it koo xamante ni jàng na ci njabootam ba noppi dana la fa yóbbu. Ñaare sëñ Basiiru doomam jaar na fa ak ñeneen ak ñeneen. Kon bu dee ci wàllu bokk moom nag, way juróom wu góor foofu la bàyyi ko woon fekk ci Sëriñ Tuubaa Njaaréem, muy soxna Asu. Way juróom wu góor nag daa gàttu fan, ndax 30 at rek la am. Yaakaar naa ne ci njabootam li ma ci xam ni ñaar ñu jigéen la am ñuy dund, ñoo xam ñu mën a xam lañ, muy moom mii ak ku ñu wax soxna Xari Silla. Soxna Xari Silla sëñ Abdou Lakara moom sëñ Afe moo ko yoroon, am na ca moom ak njaboot.